الهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وأخرجه من أزل الأزل إلى أبد الآباد. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi ndokkeel mbooleem jotaay bi yëpp, waaye ñu ngi am kontante di am mbégte ci programme bi nu mu demee. Si saakir kat yi siikar neen siikar su neex boo xam ne képp koo xam ne yëg nga Yàlla, yëg nga ne gars yi siikar neen. Waaye ñu ngi ndokkeel al muqaddam yi jëli li nga xam ne ñoo fi jaar. Mouhamadul Amin Samb, waxtaan bu neex boo xam ne bu fekkee xam-xam rek la ñu dëllu, lim sotti doy na ñun ñëpp ñu yóbbaale ko, doy na xam. Waaye ñu ngi sant Seydi Baye As porte-parole, wàcce na fi xam-xam boo xam ne jàng laaj ñu pay Yàlla bi. Wax dëgg Yàlla, loolu doy na sant Yàlla si jotaay bii. Jotaay la boo xam ne xam-xam rek moo ko tax a jóg. Baye Niass li muy puuguru woo mooy xam-xam, ndax Baye daf ne anal ilmu huwal iman, xam-xam mooy njiit. Kon nit ki lépp loo xam ne mu ngi koy def rek, xam-xam moo si jiitu. Te loolu mooy li nga xam ne loolu mooy yaru sëriñ bi. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ànd ak nit, li njëkk nit ki wan la ko mooy xam-xam. Ndax nit ki bu la bëggee def ngay nit, force mu def la mu nekk borom xam-xam la lay def. Boo nit ki bu réeree boppam rek, kooku nekkatul nit. Insaanul mahjub laysa bil insaan. Ndax réeree sa bopp dara raw si lu dul réeree Yàlla, jëmm Yàlla ji. Kon ñi ngi sant Yàlla si Mawlana Cheikh Ibrahim boobu ñu àndal. Ndax Baye dafa waxoon ne fa hal absarat aynaaka axla maysatan min abdi foofu alhamdulilahi kulluhu. Ndax yow sa ñaari bët mos naa gis jëmm ji mel ni man, koo xam ne léppam sant Yàlla la. Kon loolu moom amul kenn koo xam ne tey mucc nga si waxu baax Cheikh Ibrahima boobu. Waaye bi Mawlana sang Aboubacar Baraamu Njaay ñëwee, si leen xam baatu alhamdu, ndeke baatu alhamdu, ndeke lu ko nit ñi jàppe woon, ndeke alhamdu mbóol la. Liñ xamoon si alhamdu mooy baat boo xam ne sant Yàlla rek, waaye ndeke sant Yàlla goo xam ne dafa jël sa siru ba sa naf. Boo xoolee liifu alhamdu bi, li muy jàngale si yow mooy sa siru ba sa naf. Kooku boo wàccee si hadra bii nga xam ne tey mooy hadratul baqaa yi, ñi leeral la lan mooy laamu alhamdu ak haawu alhamdu ak miimu alhamdu ak deelu alhamdu. Te lii boo ko dóoree si kaw ne bi mu fees ko kat. Waaye nag li muy tegtale mooy pay Yàlla bi jamono bu nekk wala day naal masid, hal min masid wala day naal masid. Xaari bi mu ngi laaj ndollal, Yàlla mu ngi naan ko am naa ndollal. Te jamono boo laajee Yàlla ndollal rek, Yàlla na la wala day naa masid, am naa ndollal. Ndollal mooy xam-xam boo xam ne jamono bu nekk xaarif bi da koy soxla. Xaarif Baay Ñas daf ne yasdaadu ilman wa xaalan wa sawqan wa mahabbatan. Xaarif bi jamono bu nekk dafa war di soxlawoo Yàlla si xaalam, si mbëggeelam, waaye si mar Yàllaam it. Kon kii mooy ki nga xam ne jamono bu nekk dafay soxla xam-xam. Ku dul aarif nag mënoo yokk sa xam-xam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa axta ahadun shay'an afdalu min ilmi yastasidu bi iftiqaara ila Allah. Yàlla mayut jaam bi lu gën xam-xam boo xam ne jamono bu nekk daf koy dolliloo bëgg Yàlla. Yàlla mayut ko jaamam. Kon jaam bi lu mu mën a daw si aalam bi te amul xam-xam bu sell, xam-xam boobu bi ñu ko waxee mooy maarifatu billah. Kenn moo koy joxe si kaw suuf, mooy Mawlana sang Aboubacar Barhamu Ndiaye. Waaye kenn mooy wane jëmmi Yàlla ñëw ci kaw suuf, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ndax bàyyi ne woon na wal ummatu qasdi fii moo an asuquhum ila adrati bari raymi ilahina. Kon Yàlla bàyyi ngay xool fi bàyyi déparé, bàyyi déparé ësëlam ñëw ba si rëyim bi nga xam ne tey la la war a yóbbu ilaahina bi taxaw si alhamdulillah. Ne tey li ma namm si xeet yi mooy jëlee leen péewu ësël, wàccee leen si ëbët, muy naasatu nubboo bi, naasatu wilaaya bi, ësël bi. Kon bàyyi bu déparé si rëyim xuus alhamdulillah, jaar rahman rabbil alamin rahman rëy malik yawmi diin, dafay wàcc si iyaaka naxbudu, muy naasatu nubboo bi. Kon nga gis ne kon bàyyi bu la bàyyee naasatu nubboo, wàcc yow si naasatu wilaaya, yéegaate yow day diqee ko at yéegaat rëy malik yawmi diin, ñëw ak yow ba ihdina siraat mustaqim, taxaw si siraat lazina an'amta alayhim. Kon bàyyi ba léegi mu ngi lay jàngal Fi muy déqeekoo si ësal di wàcc, waaye fi muy déqeekoo si nubuwa di wàcc si wilaaya, waaye fi muy déqeekoo si wilaaya di wàcc si xilaafa. Waaye ñii ñëpp seen wàccuwaay moom la Baay Ñas doon wax ne hatta turihaali inda Ahmad artaji rida rabbi min abdi fa wala yoxsi. Man maa ngi sippi sama ngawar yi, sama laxas yi si jaam bi nga xam ne jaam boobu du ma gàcceel. Te xam ne ne Mawlana sang Aboubacar Barhama Ndiaye gàcceelut hadratul baqaay. Li lëntoon si pays Yàlla bi yëpp, moom mooy ki nga xam ne moo ko leeral. Bu njëkk nit ñi liñ fi nekkoon mooy maay Yàlla, mais Yàlla joo xam ne amul tamis moo fi nekkoon. Buñ la gësamee sax doo dem. Bi mu ñëwee moom Yàlla ji, bi mu ñëwee da ko def tamis mu leer nañ. Xamale na jaam bi askanu Yàlla bi ak askanam benn la. Te bëri na ku tarbiya lan mooy askanu Yàlla boo ko laajee mu gàgg, lan mooy askanu yonent bi boo ko laajee mu gàgg. Te pourtant mu ngi naan qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Chaque jour yaa ngi koy wax te xàmme woon ne Yàlla bi nga jógee ak Yàlla bi nga delloo xàmme woo ko. Kon aarif taaliba bàyyi ci yii la war di dox. Yonent salaa salaam wax ne kullu sababin wa nasabin yanqatiu yawma alqiyama ila sababi wa nasabi. Askan yëpp dafay dakk yawmal qiyaama ba mu des sama askan ak sama sabab. Léegi lan mooy askanu yonent bi? Boo xamul xaqaayiqa yi bokkoo si askanu yonent bi. Boo xamul sabab bi, nisab bi, bokkoo si sabab yonent bi. Kon ak xaqaayiqa yi ñooy askanu yonent bi, waaye sabab bi mooy nisab bi. Kon xàmmewoo lii, yow ngay taaliba Baay Ñas, damal nga vérifier sa bopp, ndax man maa ngi li Baay Ñas jàngale maa ngi ci wala nekkoo si. Boo si nekkee damal nga xenc ci xam-xam, ndax bëri na koo xam ne tey ñëw na ba si jëmmi Yàlla ji, waaye taxul mu xam Yàlla. Te ñaari maqaama yoo loo xam ne bokkuñ. Jaam bi mën naa ñëw ba gis jëmmi Yàlla ji, mais xamul Yàlla. Te boo ko waxee mu diis, waaye nit ki gis Yàlla taxul nga xam Yàlla. Ndax man ma xam mu jaay, gis mu jaay, ndax tax na ma xam mu jaay. Te mbir Yàlla yi sax dafa leer pour ñu tamis ko mu leer. Tey nit ki tey boo ñëwoon ñu tegtal la diw, boo ñëwee ba si diw gis nga diw, te chaque jour yaa ngi dund ak diw, chaque jour nga xam si diw maqaam boo xamutoon. Chaque jour nit ki wan la jukko boo xam ne xamoo ko woon si moom. Kon ku demee ni ki Yàlla nag, boo ñëwee ba si jëmmi Yàlla ji, chaque jour da nga xam si Yàlla loo xam ne xamoo ko woon. Moo tax nit ki jamono bu nekk dafa war di dooleeku si xam-xam, si xaalam ak ci mar yàllam, bëgg yàllam. Bi lii amul rek, aarif bi muy woote nekkagul aarif. Te aarif bi ñu toogee, xam nga ne bi ñu toogee fii ba léegi, xam-xam yi fii sotteeku, kenn ku nekk mëdët bi muy sotti bokkut ak bi moromam di sotti. Kon mëdët yii la ñu Baay Ñas doo ñaaxee naan fa waxti wa saati saraftu li sikri salaatan wa madan xat minhu xat sirtu jaylama. Bàyyi ne man sama waxtu yi ak sama heure yëpp dama ko soppandiku di ko tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg. Kon lii julli ak fanaa yëpp bàyyi ne maa ngi ko def ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lan mooy julli? Lan mooy julli gi? Kon da ngay gis ne bàyyi fanaam ak baqaam yëpp ci yonent bi la koy def. Kon booy aarif jamono bu nekk da nga war di yéeg ci pay Yàlla bi, waaye da nga war di wàcc. Yéeg ba labal lépp, waaye nga wàcc ba nisab lépp sa bopp. Lii bu amut gisagoo Yàlla. Lii bu amee gis nga Yàlla. Ndax Yàlla nee na maa farat naa fi kitaab min sey, bàyyi ma si téere bi dara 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 dara. Bu nga dem ba am si téere bi loo xam ne da ngay gëm si téere bi lii, bàyyi lii. Ndax si misaal rek, Yàlla dañ koy gis. Borom xam-xam yi bëri ñu sukkandiku ne Yàlla dañ ko gis, te pourtant dañoo weddi alquran rek. Yàlla bi mu ne wal awalu wal aaxiru wal saahir wal baatin, nangu ngaa jël awalu, nangu ngaa jël aaxiru, nangu ngaa jël baatin, mais nangoo jël saahir. Kon alquran dafa am loo xam ne dañ koy gëm, am luñ dul gëm. Alquran moom bi ñu koy gëm dañuy gëm lépp wala ñu bàyyi ko. Te alquran Yàlla nee na bàyyi ma si dara, man maa njëkk, man Yàlla. Nga ne Yàlla moom moo njëkk, dara féetewul ko kaw. Yàlla ne moo mujj, ñi ñëpp ñu d'accord. Yàlla dafa nëbbu ba mënuñ koy gis, waaye Yàlla ne damaa feeñ nga am problème. Kon ki woote woon ne Yàlla dañ koy gis, bi Yàlla sosee alam bi ba léegi kenn la si kaw suuf, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Si alquran, ci hadis yu wér, yoon salaa salaam wax na innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna laylatul badar, kama tarawna xamara laylatul badar. Da ngeen gis seen borom comme ni ngeen gisee weeru laylatul badar. Mais weeru bu demee ba kaamil ni muy matee, ni muy leeree si fukki fanam ak ñeent yooyu, noonu ngeen di gisee seen borom.
Allahu akbar, leer na.
Kon lu tax ñun ñu am problème mu ne Yàlla dinañ ko gis wala duñ ko gis?
Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy borom tarixa bi, li mu ñu waxoon, tarixa bi bu ngeen ko jàppee da ngeen yegg si Yàlla, Yàlla dina leen nand ay ndox yu nëtax. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an qadaxan. Ndox yooyu yan ndox la? Ndox yooyu mooy ndoxu maxrifa. Ndox yii la Mawlana Sang Aboubacar Ndiaye di windeel ci biir xaqaayiq yi di ko nandal gaa yi. Ndox yii leen soxla woon koo xam ne mooy ñëw dindi gàkk-gàkk yi nga xam ne moo nekkoon ci pay bi. Ndox yi mooy ñëw fekkoon gaa yi kenn ku nekk am noo askanale baay, ñii jël baay ci kaala, ñii jël baay ci dokk, ñii jël baay ci arabal. Kenn ku nekk am na montage boo jël ci baay. Mi ne la loolu taxul ñu ne baay. Baay Ñas jëmmi Yàlla la jiñ war a xam. Nga am problème, mi ne la Baay Ñas a ko bind de. Baay nee na xalaqtu sal xalqa li yaxbudooni, yaani bi yaxbudooni yaxrifuuni. Man damaa bind mbindeef yi ngir ñi xam ma, waaye lu ma namm si xam gi mooy ñi jaamu ma. Kon boo xamoon Baay Ñas xam ne mooy jëmmi Yàlla. Baay waxaan ne fa la buxtu maa indi yakfur ilaa si waaxu yaraani aw yaraani. Dëgg-dëgg su ma leen waxoon li nekk si man si xam-xam, gis naa ne da ngeen bàyyi bépp Yàlla boo xam ne da nga ko yoon jaamu ba ngeen jàpp ne man sax maa Yàlla. Te Baay nee na moom mooy Yàlla. Baay wax nañu ne aqulul xaqi lillaahi xaqi wal xaqu laa yaqbalu inda xalqi. Baay nee na dëgg-dëgg lu tax mbindee bi nanguñ ne dëgg-dëgg nit mooy Yàlla rek. Maa ngi wax dëgg rek, maa ngi wax dëgg rek, waaye nit laa gëmul mukk ne moom mooy jëmmu Yàlla. Kon nit mooy jëmmu Yàlla. Loolu si Baay Ñas la leeree. Moo tax Mawlana Sang Baraamu Njaay bi mu ñëwee dafa daj yëpp. Ayaati li xayri xalqi man sax saa xëy naa wa ma sax axlal buddi di sax fa may naa. Lim fekk gaa yi di ko taaral, moom bi mu ñëwee lépp la daj. Ñi naan bàyyi du am xalifa, mu daj ko na bàyyi day am xalifa. Mi ne fecc dëgg la, mi ne leen du dëgg, fecc bokkul si faydu bi, faydu sax bokkul si sariya bi, bokkul si tarixa bi, bokkul si faydu bi. Kon bàyyi mu bi mu ñëwee da koo daj. Nga ñëw ne bàyyi faydu saani dafa am, bàyyi na la, mi ne la faydu saani amut, mu ñëw daj ko. Kon liñ doon taaralee si faydu bi jàpp ne mooy dëgg, moom bi mu ñëwee lépp la daj, saxal lan dëgg, te loolu leen soxla woon si borom xam-xam. Kon lii yëpp ay kiiraaye loo xam ne ñi nga xam ne ñooy woote woon ne xam neen Yàlla, lii moo loon seen problème. Moo tax Baay bi mu ñëwee vérifié gaay yëpp, xam ne ne gaay yi fi ñu taxaw baaxul. Moo tax ay taalibeem bi ñu taxawee foofu dañ leen di xeeb. Baay daf ne waqad tatabaxtu kalaamu arbaabi maarifi fa maa raaytu kalaamum fi siwal xadimi ula. Bi mu fekkoon ñoom Abdou Yazid Bustani, ñoom Naqsabandi, ñoom Abdou Qadir Jaylaani, gaa yi ponk la yëpp, ñu naan ñii ay ngand suufyanke la woon. Mooy xam nga fi ñu tolloon, laa ilaha illallah, dara amul lu Yàlla. Maqaama la boo xam ne avancement amul si, ndax Yàlla si Yàlla boobu nga yem. Lii sëriñ bi di lem ne ta ñaari taalib yi àndoon doon dem si sëriñ bi di tarbiya. Kii tarbiya ba gis Yàlla toog, kii tarbiya gis Yàlla di fréquenté sëriñ bi. Mu ñëw, sëriñ bi ne ko ana diw? Mi ne ko diw nee na Yàlla la soxla woon si yow, gis na ko. Mi ne ko boo demee na ko mu gis Yàlla junne yoon, mu gis ma benn yoon moo ko gën. Ndax Yàlla moom boo ko gisee junne yoon, Yàlla rek ngay wax di, mënatoo yokku di, Yàlla kese. Waaye nag nga gis sëriñ bi moom benn yoon, da lay delloo sa ësël, sa roo gi mooy nangam, sa siru bi mooy nangam, sa jëmm ji mooy nangam, sa xol bi mooy nangam, sa nafs bi mooy nangam. Aalam bi xoolal bi asamaan lu mu am masaayira bi.
Wa fi anfusihim.
Xool ko ci sa bopp. Sanurihim fi ayatina wa fil afaq. Xoolal suuf si masaayir mi am, wa fi anfusihim, xool ko sa bopp. Xoolal jaww ji lu mu boole guddi bëccëg bés, xool ko sa bopp. Moom bi mu ñëwee yi la lay jël dooleel la ko. Nga dégg ñaa gaa yi naan lépp lu lépp la Yàlla, lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, mais am na tamis. Ndax yow boo bëggee jëf da nga def tamis. Pourquoi pour pay Yàlla bi nga bëgg a labal lépp ne Yàlla rek? Kon taalibe yi neen xool muqaddam yi ñu àndat. Muqaddam na la teg ci li Baay Ñas waxoon, bu amul juróomi critères yi, juróomi maqaama yii, jaru nga koy topp. Watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamil irfan imaman salihan maliku nafsaka fala tudabir wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir. Lii bu amul, muqaddam boo mën a topp xamal ne mu ngi lay nax. Muqaddam lim xam na la ko xamal. Lu muy yëg si Yàlla na nga fexe di ko yëg si Yàlla. Bu lii amul, muqaddam bi mu ngi lay nax. Te tey taalibe yu bëri muqaddam yi dañ leen kidnappé, nanguñ leen a bàyyi ñu wëri xam-xam. Ndax bàyyi nee na taalibe ak sëriñ lu mu si xam mooy kuy féey ak kuy jàng féey. Ñaan dem ba si tefes bi, ma futteeku nga futteeku, ma sóobu nga sóobu. Bu ëllëgee boo gisul sëriñ bi nga sóobi nappali sa bopp jël. Waaye tey ñu bëri tey bi gisatul sëriñ bi, muqaddam bi rek dañu am problème.
Ñu bëri dañu am problème ngir lan? Ngir sëriñ bi woonu leen woon jëmmi Yàlla ji. Waaw, bu leen waroon jëmmi Yàlla ji, bi ñu gisatu sëriñ bi, dañuy jéem a xam Yàlla bi ñu toppoon ban Yàlla la woon. Dañuy xam fi ñu teg seen tànk. Waaye ñu bëri tey dañuy raas rek.
Tënk leen.
Tënk neen leen. Te Baay ñëw, Baay ñëwutoon ngir ñu tënk ko. Baay dafa ñëw tinki taalibe yi. Asiru li fakki li azara li ànd nii la daa adrate maa yi dalaali asiru. Baay nee na fekk naa gars yi yëpp ñu tëj leen prison, jàpp leen, kit napp leen, loo wax ñu tëj leen. Sëriñ bi Baay Ñas nangam lépp dañ lay tëj rek. Baay ne damaa ñëw ngir tinki leen rek. Tinki leen lan? Ngir ñu wàccee leen adratul baqaay. Yàlla ba ñu réeree woon si ësal ñu wan leen ko, bi ñu réeree woon si nubboo ñu wan leen ko, bi ñu réeree woon si wilaaya ñu wan leen ko, bi ñu réeree woon xaqiiqaab Seex Ibrahima ñu wan leen ko. Waaye nag wa fi anfusihim, seen bopp. Kon nen yeewu, xam ne jamono bi tey lim soxla tey ay ndaw la yoo xam ne ndaw ñu ñor. Baay Ñas ne na fa inna barakata umri bi samani sababi, barkeeb dund mu ngi ci jamono ndaw. Kon ndaw ñi bin sànq seen bopp, neen gëmaat jotaay bii, neen ko gën a gëmaat, di xam ne bu fi sëñ bi nekkee nii lay demee. Ndax moom ñi mu àndal naxu leen, li nekk ci moom la def ci ñoom. Ndax moom wóor na ko ne bu wanee ginnaaw lam doon wax la gars yi di wax. Xam nga ne moo sàmb xotti na ësal ba ëbët, as xotti ësal ba ëbët, ma ñëw di ko jéem a rafetal. Biñ paree dañu jox Seydi Badiane yi mu tëj. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di am kontaan bu baax, di wax wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.